Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli sangu-sang yi Seydina Muhammad salaa salaam, ñu gërëm suñu ñaari wajur, di amaan mbégte ak contentement di ñëwaat seen poste bu mag boobu lee di gastonproduction.com. Tey nag nu ñëw seet si koo xam ni mooy suñu patron, di suñu PDG, di suñu doyen. Dama koy faral di wax chaque jour ni leen Makan Mbengue l'américain, waaye nag l'infatigable, ki nga xam ne macha Allah Gaston Production moom moo nekk ca kanam, waaye mel ni moo nekk ci ginnaaw ndax moo di sem. Ma bàyyi ko mu nuyu ak suñu mbokk internet yi. PDG, maa ngi lay ziar.
Sëñ Baye, maa ngi lay nuyu di la delloo ziar. Dañuy nuyu Gaston Mbengue, ah, le père de tout le monde, parce que foo dem père ngay dégg. Man xam naa ni bëri naa ay mag ak i rakk lool ci dëkk bi, mais dara, soyez tous les bienvenus. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu toute la famille Mbengue, di nuyu suñu xarit, suñu caméraman, ah, moom tam c'est l'infatigable, ah. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu tous les amateurs nga xam ne ñu ngi xaar ndeysaan Gaston Production dellu si, te incha Allah c'est pour bientôt.
Yow père ngeen nuyu, waaye man Mohamed laay nuyu, di nuyu Assane la man ndand, waaye tamit nag di nuyu sama xarit, sama frère Xaali mi nga xam ne macha Allah gan la, di ko wax man soyez le bienvenu. Mu nekk lu am solo. Ku ne xam na ni Alioune Seye 2 ak ki nga xam ne mooy Zos, waaye Pakala ak ki nga xam mooy Forza, seen combat le 28 novembre la. Waaye nag combat bi nga xam ne moom la askan wi di xaar, muy combat du siècle, waaye di combat amateur diggante Bombardier ak Balla Gaye. Tey jii PDG demoon na fi nga xam mooy CNG. Tungunu nag du teew ñu nataal, ñu bàyyi ko mu leeral mbokki askan wi. PDG, loo jëlee fi nga xam mooy CNG tey ji?
Waaw, tey ñu ngi woon CNG ce matin, ñu ngi demoon pour régulariser combat 28 bi ak le 1er janvier incha Allah. Donc le 28 ñi ngi am Pakala Forza, am Zos Alioune Seye 2, am Weuz Jàmbaar Santa Ñing. Donc journée boobu, est-ce que le premier dina ko dàq? Journée boobu dina neex de.
Moom combat amateur la, moom la askan wi di xaar de.
Macha Allah. Bon, régulariser nañ combat yooyu, régulariser nañ tamit Balla Gaye Bombardier, nga xam ni comme ni nga ko waxee rek, ñëpp a ko doon xaar, même la diaspora partout dans le monde. Ah, c'est un combat boo xamante ni ñëpp a ko soxla. Donc confirmé nañ ko incha Allah le 1er janvier 2022.
Confirmé nañ ko le 1er janvier 2022, mu nekk lu am solo. Waaye avant ñu ñëw ci le 1er janvier, combat Bombardier Balla Gaye, Pakala Forza, lan la askan wi di xaar ci Gaston Production?
Xam man nag du ma wax surprise, su ma ko waxee rek yàq. Xam naa ne daal dinañ def loo xamante ni moom, waaw, lu leen ci yokk tuuti rek liñ daan def. Waaw, dinañ ci yokk as tuut incha Allah bu soobee suñu borom.
PPV bi day continuer di dox wala?
Oui, léegi kay PPV mooy làmb daanaka moom, comme làmb xam nga rek, mbëri li ñuy fayeeku moom PPV su ci bokkul dina xaw a doy waar de.
Mais PDG, gars yi ñu ngi lay jëw de, nee nañ père moom da doon yaatal affaire yi, mais yow américain bi ba nga ñibbisee da ngaa tëj affaire yi. Looy wax askan wi?
Non, dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek. Père, comme ni mu ko waxee rek, nee na gars yi depuis 92 ñu ngi koy nax.
Waaw.
Léegi nag comme am na ay doom yu màgg, léegi dañuy jéem a xool gars yi affaire yi ñu koy tegee si yoon rek, nax bi jeex.
Macha Allah. Ndeysaan. Mais affaire PPV, yéen a ngi continuer di liggéey ak waa Buzz Pro ou bien da ngeen a changé?
Effectivement, ñu ngi liggéey toujours ak Buzz Production, waaw, Buzz Pro, waaw, ñu ngi liggéey ak moom. D'ailleurs war nañu gisee dans pas longtemps pour ñu xool nuñ koy defaatee pour Pakala Forza bi ak Balla Gaye. Kii bi Balla Gaye moom commencé woon nañ déjà ba am na sax ñu ci jot a fay ba pare, seen xaalis mi ngi fi, pertuñu ko, ah. Donc le 1er janvier ñooñu jotoon a fay, incha Allah jarul ñuy fay, seen code bi c'est toujours valable.
Mu nekk lu am solo, waaye bëggoon nañu xam maanaam programme yi ak jàkkaarloo yi, parce que d'habitude yéen seen i combat da ngeen ko daan promotion yi da daan dox, mais boobaak léegi gisuñu lu dul Gaston Production mu ci dox ay jéego. Plateau yu commencé gul wala lan ngeen di xaar?
Waaw, comme dañu nekkoon ci Covid, jeexagul woon, ñu ngi bon temps yi moom sant Yàlla ko wàññeeku na bu baax a baax, te Yàlla na continuer nii. Xam naa su gàmmu gi weesoo rek incha Allah dinañ commencer plateau yi. Waaw, su boobaa déjà pour defe naa dinañ def Pakala Forza Alioune Seye Zos bi vendredi bi bu ci topp, mais c'est pas encore confirmé, loolu daal lañ bëgg.
Mais xanaa di ngeen may Gaston Production ay jàkkaarloo ren?
Ah oui, Gaston Production mooy làmb. Dina am jàkkaarloo.
Mu nekk lu am solo. Kan mooy parrain wu Pakala ak Zos?
Directeur COUD. Directeur COUD ku baax a ngi noonu nag. Bon, xaritu paa bi la, xaritu ñëpp la, ah, nitu làmb la.
Parce que fi mu dëkk rek, ay champion rek a fa ne. Waaw, moo tax Pakala Forza bi moom daal moo ko moom. Mooy drapeau bi.
Bu dee Bombardier ak Balla Gaye?
Ah, kooku nag suñu maam la. Kooku moom, kooku, est-ce que du ma la bàyyi nga wax ci?
Kooku moom géwalee ko moom.
Kooku suñu maam la. Et puis d'ailleurs damay remercier CNG au passage pour la date du 1er janvier bi. Bon, reporté nañ, reporté waat, mais date u 1er janvier, c'est am na date yoo xamante ni làmb yu mag ñoo ko moom.
Foofu sax dinaa fi ñëw, parce que fan yee déggoon naa ñu ne am na ay promoteurs yoo xam ne dañoo soxla woon le 1er janvier, parce que nee na ñoo ko moomoon, waaye fas yéene woon ko bàyyi ak kenn. Nan ngeen def? Da ngeen a galgal wala bari feem la wala bokk ci réew mi la ba tax tey jii ñu wax li nga xam mooy le 1er janvier?
Non, xam naa Jax ngay wax rek. Jax, il est compréhensif nag. Parce que bon, waxuñu directement, mais ñu mu jot a waxal, ah, il a confirmé ni que lamb bi lamb bu mag mooy borom. Et puis moom nee na Gaston ndijaayam la. Effectivement Gaston ndijaayam la. Jax moom, voilà, effectivement moom sama cousin la. Et puis moom dara du fi ñaaw daal. Xam nga léeg-léeg journalistes yi tamit da ngay wax lii, ñoom ñu bindal la leneen. Donc noonu rek la fa demee. Moom sax wax na ko ci wàllu boppam. D'ailleurs foog ngeen seeti ko sax, ngeen jëlal ko benn interview, mu waxtaan ak yéen tuuti. Incha Allah.
Lan ban message nga bëggoon a lancer?
Bon, xanaa nag di moytu rek, parce que Covid bi wàññeeku na lool mais demagul. Donc li ñuy ñaan mooy nañ ñëpp moytu, ñu continuer di def les mesures barrières surtout, ah, continuer di takk masque yi, ah, di utiliser gel yi. Et puis nañ moytu bu baax a baax a baax fu ñuy dugg ak fu ñu dul dugg. Xam nga, raxas toujours suñu loxo yi, lu ministère de la santé bi wax. D'ailleurs ñu ngi koy nuyu de passage, Diouf Sarr jël na ay moyens yu baax, franchement mën nañ ko féliciter au passage. Di féliciter waale Matar Ba, ah, le ministre des sports, nga xam ne moom tam mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Ah, di nuyu Bira Sène, le président du CNG, moom tam qui est très compréhensif. Di nuyu tous les promoteurs. Promoteurs yi ñoom ñëpp ce sont des frères, ah, ñii ay tontons laa leen di woowee, ce sont des pères aussi. Donc di nuyu amateurs yi, di nuyu les journalistes, waa Gaston Production, waa Post Afrique ak ñeneen ñi, bàyyiwuñu kenn daal.
Da ngeen a fas yéene jaay 5000 places wala da ngeen a bëgg a yokk wala da ngeen a wàññi? Bëgg na maa xam daal maanaam taux bi ngeen bëgg a jaay daal, nu ci noonu la nan la war a toll.
Du ñu jaay billet yëpp, di ñu jaay billet yëpp comme Covid jeexagul à 100 %. On dinañ jël daal suñuy mesure. Waaw, peut-être 5000 yi xëy na dina yokku, mais tamit xam naa ne du ñu def plein, parce que tam bon, mesure barrière moom day am solo daal. Bëgguñu daal suñu defee dara ñu ni ñii la. Waaw, ñun moom nañ respecté lépp rek. Incha Allah, waaw, bu soobee Yàlla. Merci sëñ Baye.
Kontaan ci mu ngi noonu. Kon d'habitude bu ma daan tëj dama naan maay gërëm sama patron, sama xarit Makan bu Gaston Mbengue, l'américain. Mu ngi ni toog la man daan ñaari yoon, waaye di doomu réew mi. Kii dama ni duñ juddu jéeri doomu ramtaan, fii la dëkk ci réew mi. Wax naa ne la boo demee Kajoor maamam damel la, boo demee Louga gëm dëkk ay autorité lan, boo demee nag fi nga xam ni macha Allah mooy wàllo ñuy mu xaddamu Cheikh Sidi Hadji Malick. Bu ma neexee sax ma ne Assane Fatou Diop, Souleymane Modou Kane jàng maamu xaasam Khalil, jërë ngeen jëf.
Gaston Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg.